Ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ñu ngi leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan sunu Borom jéggal ñu te yërëm ñu te musal ñu ci seytaane. Sunu xutba tey, insha Allah, ñu ngi ko jëmale ci jigéen, daywaay bi ko lislaam jox ak lu jiitu lislaam fi jigéen ne woon. Ndax bu ñu settantalee weer wii di weeru mars, dañ koy woowe weeru jigéen. Am ay association yu bari ci ay droit de la femme ak yeneen ak yeneen yoo xam ne saa yu weer ñëwee dañuy taxaw temm, dem bay tuumaal lislaam sax ne dafa xañ jigéen àqam. Te loolu, ku xam lislaam fi mu teg jigéen doo ko wax. Ku xam lislaam bi mu ñëwee, fi mu fekkoon jigéen ak fi mu ko yóbbu, danga xam ne sax jigéen tuuti na ci ñu koy jagleel benn bis wala ñu koy jagleel benn weer. Yooyu yépp nag ay lobby yu nekk ci seen ginnaaw la, ndax xalaat yi ñuy joxe ci jigéen mooy jigéen am na droit def lu ko neex, am na droit nekk ci biir këram, même bu amee borom këram, borom këram sañ na koo sant mu bañ, ba ci waajur boppam bi ko jur sax sañ na koo wax defal mu lànk, bu ko tegee fitna sañ na koo porte plainte, te bu ñëwee waajur la ñuy tëj. Ku ne xam ne ci réew yu bari loolu xew na fa, ay waajur yuñ tëj ci biir kaso, lu ko waral seeni doom yu jigéen moo leen porte plainte. Te loolu tàmbale naa ñëw ci réew mii, ndax buñ joxee jigéen ak lu mel noonu ne ko mën ngaa def lu la neex, kenn sañu la wax dara. Waaye itam li ci gën a yéeme mooy ku ne xam ne lislaam lu jiitu muy ñëw jigéen du woon dara. Ba boo demee ci Alxuraan sax, sunu Borom indi na aw saar wu lëmm woo xam ne jigéen dong la ko tudde, suratu Nisa. Ku ne xam ne Nisa moom jigéen lay firi, mu jël saar wa tudde ko jigéen. Waaye itam jigéen moo am doy waayu ci Alxuraan, ñu jël aw saar tudde ko benn jigéen, muy suuratu Maryam. Ku ne xam ne Maryam jigéen la. Waaye itam saar wu lëmm, saar wépp di nettali mbirum jigéen, jigéen dong moo ko am, te mooy suuratul Mujaadala. Doy na sëkk ci jigéen ni mu am solo ci lislaam ak lislaam ni mu ko joxe dëgg gëdd. Ku ne xam na ne ki njëkk a faatu ci lislaam, ki njëkk a faatu ci lislaam mi ngi doon jigéen tudd Soxna Sumayya, faatu bu metti ci anam bu doy waar. Kon jigéen ñu bari dañoo jàpp ne jigéen benn marchandise la bu ñuy jëfandikoo rek, amul xalaat, amul valeur yu ne ci moom. Saa yu ko jëfandikoo, buñ noppee ñu bàyyiwaat ko. Ñenn ñi it jàpp ne jigéen moom day dund comme ni ma ko neexee, di def comme ni ma ko neexee. Te loolu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la Yàlla yabaloon ci ñun, lu mu wax dëgg la, moo waxoon ne al ummu madrasa, isa a'dadtaha a'dadta sa'ban tayyib al axlaaq. Yonent bi nee na jigéen école la. Nee na saa yoo waajalee jigéen defar ko rek, nee na na la wóor ne defar nga peuple bu lëmm, defar nga ab société bu lëmm. Ndax loo gis ak koo gis lu mën a doon mi ngi bàyyi ko ci jigéen. Ba ci xale bi sax buy màgg nànk nànk, la muy njëkk a tàmm mi ngi koy jëlee ci yaayam, ndax yaayam mooy nàmpal, ci yaayam lay taxool diir boo xam ne mën naa toog ay fan du gis baayam, wala toog ay at sax du gis baayam, wala la ci gën a néew bis bi benn yoon la ñuy gis papa ji. Loolu lépp mi ngi tàppoo yaay ji. Ci yaay ji lay tàmme, lu muy tàmm fa la koy tàmme, lu muy gis fa la ci moom la koy gisee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne boo leen waajalee jigéen rek defar ko ba mu baax, jërul ngeen di sonnati, na leen wóor ne defal ngeen réew, defal ngeen àddina, ndax lépp mi ngi bàyyi ko ci moom. Waaye am na ci ñoo xam ne fa ñuy joxañ jigéen ne foofa la war a roy, lu ci mel ne jigéen ñi Talaatay Ndeer. Ku jàng ci histoire ñu bari dañ naan ay royukaay lañu.
Ba ay livre yu bari yoo xam ne bind nañ ca seeni jaar-jaar, donte li ñu def xëy na ngor mën na ko nangu, waaye du lislaam, ndax rey sa bopp, xaru, ku ne xam ne lislaam da ko xaraam, ndax sunu Borom wax na ci Alxuraan: képp koo xam ne dangaa rey sa bopp, safara jahannama mooy sa kër te danga fay sax. Kon bu ñuy wax ci jamono ji, royukaay yi gën a mag yi ñuy jox jigéen mooy Talaatay Ndeer. Talaatay Ndeer duñ ay royukaay, ndax dañoo rey seen bopp. Waaye itam xalaat yi xew ci jamono yi, ay ñu leen woowee ay féminisme wala ñu mel noonu, li ñuy jox jigéen mooy dañuy dem bay encouragé jigéen sax ci ñàkk am borom kër, ndax fi mu ne nii am na ci ay kuréel yu bari ci yooyu lañuy xeex. Nekk ci biir kër gi di xëy nduggi ñëw togg. Boo leen waxee ñu ne jigéen dafa war a dépasser foofu, te lislaam de loolu la waxoon jigéen nekk ci suufu góor, góor di ko digal muy def ci kaw la mu koy digal dëppoo ndigalu Yàlla. Waaye xalaat yi xew léegi, loolu lépp dañ ko teggi ne jigéen ak góor ñoo war a yam ci lépp. Kon de weddi nañ li Yàlla waxoon ne ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Faw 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 sunu Borom nee na góor mooy nekk ci ginnaaw jigéen. Faw faw sunu Borom nee na góor mooy jiital jigéen. Jigéen mënut a jiite kër, mënut a jiite lenn. Lu mu baax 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 baax, lu mu jiite rek dañ ci gis ay jafe-jafe, ndax faw da ngay gis fu bari góor moo ko fay ëpp xel, moo ko fay gën a mat. Kon sunu Borom loolu la wax. Waaye bu demee ba bëgg ñoo gëm loo ne góor ak jigéen ñoo yam, responsabilité yi góor am, responsabilité yooyu la jigéen am. Déedéet, am na ci foo xam ne fu ci ëpp ñoo fa yam, te li leen Yàlla sant ci jaam Yàlla ñoo fa yam. Waaye am na ci ay xususiyaat yoo xam ne, ay jagle yoo xam ne jigéen rek moo ko attan, góor attanu ko. Waaye am na ci ay jagle yoo xam ne góor rek moo ko attan, waaye jigéen attanu ko. Ndax ni ma ko waxee léegi, jigéen mooy tollu diggante, jigéen mooy jur doom, jigéen mooy nampal. Xam nga ne loolu góor mënu ko. Ak yeneen yenn ci liggéey yi nga xam ne góor moo koy liggéey, jigéen mënu ko. Donte lislaam ba ñul jigéen buy xëy dem liggéey, xakkay lislaam bëgg na ko, waaye ci kaw nga teg ko ci yoon ak ndigal lu bàyyi ko ci sa borom kër bu dee am nga ko, boo amul borom kër, ndigal lu bàyyi ko ci sa waajur. Waaye ñun loolu lañ ñuy gëm. Bu ñu xoolee lu jiitu lislaam, jigéen jàppe ñu ko woon muy lenn. Bu ñu demee ba jigéen bu boroom këram mosaana faatu sax, nit mooy ñëw jël ko muy soxnaam force, te loolu amoon na. Waaye itam même jigéen bu amutoon boroom kër, da nga daan gis góor bu jekk-jekk rek dajale ay jigéen yu bari ne mooy seeni soxna. Loolu ci lislaam amoon na, te kenn du ci sañ a bañ. Moo tax sunu Boroom di ko tere ci Alquran bi lislaam ñëwee: yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan. Bu leen dondu jigéen ñi ci forcé, bu leen jël jigéen ñi ci forcé ne mooy seeni soxna. Moo tax lu jiitu lislaam sax, sa baay am soxna jóge fi, nga jël soxna sax muy sa soxna. Loolu nga xam ne lu salte la. Lu jiitu lislaam amoon na ngir doyadal jigéen ak ngir ñàkk a jox àq bi nga xam ne jigéen jaayoo na ko. Moom la suñu Borom di leeral: wala tankixu ma nakaxa abaakum min annisaa illa ma qad salaf. Lu mu ca teg: innahu kaana faaxisatan wa maqtan wa saa sabila. Suñu Borom nee na loolu ñaawteef bu bon la. Suñu Borom nee na loolu sama mer mën na caa juddoo, mer bu tar, te ku ne xam na ne yaatu woon na lool. Sa baay jóge fi, nga dem doon mbooleem soxna ñu amoon muy sa soxna. Waaye lu jiitu lislaam itam, jigéen bu musaana judd, bu ñu xamee ni jigéen la, dañ koy rey suul ko, dañ koy rey suul ko. Da Alxuraan sax mi ngi nettali ne boroom kër boo xam ne soxnaam amoon na doom, bu laajtee lan la, ñu ne ko jigéen la, da ngay gis kanam gi ñagas, kanam gi ñagas lool. Salla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Kanam gi ñagas, mu mer, ndax lan? Soxnaam dafa am jigéen. Wa isaa bussira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswaddan wa huwa kasiim. Lan nga cay teg mooy jël doom ja. Ñenn ñi sax duñ ko rey, dañuy suul rek. Li gën a metti mooy Nekk ci biir pax bi ba far dee. Yooyu yëpp daan nañ ko def jigéen. Yatawaaraa minal qawmi min suu'i maa bussira bihi ayumsikuhu alaa huunin am yadussuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Sunu borom ne lii ngeen àtte, lii ngeen gëm, ñaaw na, bon na. Kon lu jiitu lislaam yi lépp amoon na. Lu jiitu lislaam yi amoon na jigéen bu amoon sens ba dund am borom kër, bu fi sa borom kër jógee dañuy dem ca bàmmeel ba takk la fa, takk la ci buntu bàmmeel ba, dina indi sa añ, dina indi sa reer, nga mottalee fa sa dund ba xëy faatu. Moo tax Alxuraan sax di wax ne ëllëg yawmal qiyam balaa kenn jéggi siraat danañ laaj ñi doon def loolu fu ñu ko teg. Wa idal maw'uudatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Bakkan yooyu ñu daan rey ci lu amul benn ngant. Moo tax Seydina Omar mu jàmbaare ma, Seydina Omar mu dëgg ma bis toog na ba yàgg mu jooy. Ñu ne ko lu tax ngay jooy? Mu ne ba ma nekkee ci jaahiliya dafa am mbir mu ma defoon mu metti, saa yi ma ko xalaatee ay jooy damay jàpp, donte xissa bu gudd la waaye boobu rek mooy ci yitte. Mu ne dafa am ay doomi jigéenam yoo xam ne moom ak ñu bari dafa àndoon ak ñoom ngir suuli leen ñuy dund, mu leen suuli ay doom yu jigéen. Nee na bi mu leen suul am na ci ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ñu ngi jàpp ci sikkin bi mu Seydina Omar naan ko papa dañuy suul, muy suul rek. Ñoom ak ña mu àndaloon ñépp suul seen doom yu jigéen wan leen ginnaaw. Mbokk yi, jiitu lislaam jigéen fii lañ ko tegoon. Kon buñ demee lislaam ñëw jox ak jigéen yëkkati ko. Lislaam lu jiitu loolu suñu borom wax na ci Alquran: lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasa yahab liman yasa inaasa wa yahab liman yasa dhukur aw yuzawijuhum dhukranan wa inaasa wa yaj'alu man yasa aqima. Suñu borom nee na moom asamaan ak suuf mooy bind ku ko sopp, mooy seet jigéen bu ko neex mu may la doom ju góor wala mu may la doom ju jigéen, wala mu boole la may la ay doom yu góor ak yu doom yu jigéen, wala sax mu def la ngay koo xam ne doo am doom. Loolu lépp suñu borom waxoon na ko. Kon buñ demee ba ay yenn ci ay kuréel, ay association di tuumaal l'islam ne l'islam daal dëgg-dëgg dafa ginnaawal jigéen, dafa joxul àq jigéen. Waaye yow nga xam ne lu jiite lislaam bi lépp amoon na jigéen boo xam ne jaam sax moo ko gënoon, ndax ku ñuy takk ci sa wetu barabu borom kër, sa añ sa reer dina fa fekk ba keroog ngay faatu, ak koo xam ne saa yu juddoo di jigéen ñu rey, ak jigéen bi nga xam ne sa borom kër bu faatoo ñu dondu la, ak koo xam ne saa yu bàyyi ji soxna yi daan am buñ fi jógee nga dondu leen. Li lépp lu jiit lislaam amoon na. Lislaam ba mu ñëwee nu mu def? Lislaam ba mu ñëwee dafa yëkkati jigéen. Ku ne xam na ne soxna Xadija mi nga xam ne moo njëkk a doon soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo njëkk a jël alalam financé ko ci lislaam. Soxna Xadija moo njëkk a jël alalam financé ko ci lislaam, ay milliards ngir lislaam taxaw. Bi ci des itam sunu borom ci yëkkati gi mu yëkkati jigéen ak fonk gi mu ko fonk, bi mu wax ci Alquran ci seeni jëf góor ak jigéen ñoo ca yam. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Nee naa bul fay góor ak jigéen ñoo yem ci fay ga, kenn ku nekk la nga jëf moom la lay fay. Inna al muslimin wal muslimat wal muminin wal muminat, nga xam ne fu mu waxee góor dafay teg jigéen, fu mu waxee góor teg fa jigéen, wal xaanitina wal xaanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal xaasina wal xaasirat. Ba aaya ba jeex, fa mu ko jeexal mooy ñi ñëpp moo xam góor ak jigéen ci li ma leen sant ñu nekk ca mooy a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran asima. Suñu borom nee na dig na leen yoon bu rëy, waaye tamit dig na leen ak njëggalam bu rëy a rëy. Kon lislaam kenn waru ko tuumaal. Lislaam war nañoo xam bu baax ne ku yëkkati jigéen la, ku ëppal jigéen la benn weer wala benn fan. Moo tax ki nga xam ne moom lañ daan wax Asiya, moom itam ku ne xam na ko, di soxna Firawna. Firawna moom nga xam ne ñëpp dégg nañ ko, moom day ku doyoon waar, waaye suñu borom nattoo woon Asiya muy ku baax, waaye nekk ci ron ku doy waar, ci ron ku doy waar. Asiya góorgóorlu ba bokk ci jigéen yi gën, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sax ëllëg dana bokk ci samay soxna.
Waaye bu dee ñun Sénégal jërul muy sore, am nañ ay royukaay yu mag, sunu kilifa diine yi, seeni waajur, ku leen dégg xam ne ñu jàmbaar leen, ñu toppoon seen borom lañu. Waaye itam loolu ñuy wax ne lu góor man jigéen war na ko man, ñoom di ci jaamu Yàlla lañ ko defoo, ndax am na ci ay jigéen yoo xam ne dañ daan taxaw di jaamu Yàlla guddi gépp, te bu ñu xëyee lañ war a liggéey seen biir kër du ko yàq ci dara. Daan jàngal seen doom yi jigéen Alxuraan, ñu jàng ko, mokkal ko, di jàng xam-xam, doon ay borom xam-xam, doon ay jaamukatu Yàlla, te ay jigéen lañu. Kon nit buy roy day roy bu baax, waaye ñu jógee ci àll ba kenn xamu leen, bëgg laa jox ay droit yoo xam ne jubluwuñ ci lu dul yàq la, jubluwuñ ci lu dul yàq société bi nga nekk. Loolu daal lu mat a bàyyi xel la. Yal na Yàlla dimbali ci jéggal ñu.